Internet Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaan baax a baax. Maa ngi taxaw nag xamante ne suñu papa di kenn si ñun bi nit ku baax nag tey kii moom du ma présenté Sénégalais yi. Papa, ñu ngi leen nuyu baax.
Waaw, maa ngi lay fay Abdou, di la ziar bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu famille lamb yëpp, voilà.
Gis nañ lamb yëngu na jamono ji, gis nañ journée yi bari na, date yi bari na, mbër yi bari nañu, mais am na situation boo xam ne toujours ñu ngi koy dund ci làmb, moo ci côté violence bi, yàq bi ñuy yàq. Lan ngeen di wax ci loolu?
Waaw, yàq di Abu, amul kenn ku koy rafetlu, amul kenn ku koy nangu aussi, amul kenn ku koy encouragé, parce que ñun ñi nga xam ne dañu yor mbër yi, buñ yàq amee rek day ñëwaat suñu kaw, parce que ñoo yor njaboot gi. Mais nag xale léegi ñoo dem ba dama naan peut-être dañ leen a yaratul, peut-être dama naan booy xool seen i jëfin sax doo leen qualifier ay doomu aadama yu mat. Waaw, booy xool, parce que am na éducation boo ko amee mu nga xoolaat xale léegi yii, da nga naan sax ñii est-ce que mat nañu. Mais damay poser waat question, man est-ce que xale aussi, parce que maa ngi dégg keroog, xam naa ko dama pirate, maa ngi dégg keroog ku koy wax, man leen est-ce que du ñoom biberon yi ñuy nàmp moo tax amatuñ xelum doomu aadama, parce que li ñuy def nit du ko def, nit ku nitee doo ko def, parce que li nga moom di ko yàq sens ba def naa bëriwut. Mën nga sànni sees xaañ sa rakk wala sa mag wala ko bokk yow, te sees kum dal rek mën na leen problème boo xam ne maa kenn nañ ko ñaan Yàlla bu mu bañ a dal kaw nit, mais comme dal bis boobaa fa lay làmb tëjee. Ñu bëri bàyyi ñu xel ci loolu nag, ñu bëree bëri bàyyi xel ñu jële sees bi mu sànni ko ci kaw mu dal nit, mën na laa rey ci lu gaaw. Kon violence moom amul kenn, même du mbër yi, parce que làmb boo xoolee Abu, du mbër yi amuñu problème, mais ñaar ñoo indi problème ci làmb, mooy accompagner mbër yi, ñi ànd mbër yi ak supporters yi ñoo indi problème yëpp ci làmb, ñoo ko indi. Mais bu dee mbër mi bëree mbër mi bëre rek, amul benn problème, duñ ko am, mën nañ leen bàyyi ñuy waxante luñ bëgg a waxante, amul yaa am problème. Mais da ngay gis kenn ku ci yoram niwul nga jël mbuusu ndox sa tuur ko wala yooyu, loolu yëpp yaa ngi provoqué histoire yoo xam tey xamoo fu mu yàpp. Ñoom problème yëpp fi buñ maîtriser loolu rek làmb jaaral yoon, voilà.
Boo xoolee keroog Sa Thiès ak Reug Reug sax, ñoom ñaar mbër dañuy darante, mais kenn du dóor sa morom, kenn du wax sa morom dara, dañuy buuxante lu ne. Mais da ngay xool ne accompagnant yi dañuy def loo xamante ne après day ñaawal image u làmb, ba xool ak policier bi nga xamante ne moom c'est sécuritaire nga ñëw bëgg koo gaañ.
Xam nga dama la jox loolu ci li ma la dëggal loolu mooy combat bu ma jumul guy gi ak Zarko. Xaw ma ndax yéen fekk na ngeen dugg ci làmb. Parce que yàggul. Ñoom ñaar yaa ngi gis guy gi, Zarko ngi yor benn butéel 10 litres di sotte ko. Guy gi dafa jël but, dafa sëgg mu sotti ko butéel bi ba pare. Mu tojum nen, mu jël nen bi, nen bi toj, mu jël nen bi toj ko ci loxoom, kii moo xala moo ko daan, xala moo ko bëreeg moom. Kon nga xam ne ñaari mbër yi amuñu problème. Waaw, loolu amuñu problème. Nga gis Modou Lo, Balla Gaye, seen combat def naa taase boo amoon kenn mënu ko wax. Mais gis nga bi yore seen ñaari di litres di si di mu nekk beneen affaire boo xam ne beneen affaire la. Lu mën a xew bu dee ñaari mbëri kese am problème du am. Problème du amul. Mais ñi ànd ak mbër yi te des fois bu ñu ñëw ci làmb ñoom dañuy mel ni buñ deful bogan duñ leen tudd, te loolu baaxul. Nit boo nekkee ci mbooloo ñu lay xool, dañ laa war di xool ci lu rafet. Mais buñ la ràññee rek da ngaa def tooxi doona boo xam ne ñëpp ku ne dal sa gimi. Loolu même boo dee ndaw war nga ko moytu, du gàllaaju ndaw, loolu baaxul. Nañ di ko moytu. Ndaw gàllaajam mooy di moytu fu ñu seen lu baax seen la ci biir. Mais buñ la xàmmee lu ñu la xàmmee violence, saaga, wax lu bon, wax lu ñaaw. Ah, même dem na ba ci même commentaire yi ñu def nii yu bëree bëri nangutuñ def ay interview wala yu mel nii. Da nga ci gis yoo xam ni nit koo xam ne yow dafa wax li mu wax peut-être ànd kii la, mais mën nga wax ni ah, mën nga bind ni kii de li mu wax ànduma ci, mais dagg saaga pour lan? Rafetul, nañ bàyyi loolu. Lu rafet ñunu nen la. Làmb ji tey muy mbër mu mën doon ñëpp benn lañu, ñooy mayante xaalis. Kon nañ joxante cër. Buñ ko defee rek làmb gën a jëm kanam. Kenn ku ne toog fi nga war a toog, kenn ku ne jox sa morom cër, tañ ci boole di waxtaan. Buñ dee waxtaan rek problème mën na bañ a bari, parce que làmb toujours li ñuy wax rek am na bari na coow, mais bariwul problème. Parce que ñun xam nañ ci dara, ñun buñ ko waxee xam nañ ko, bariwul problème, voilà.
Mais ci côté rencontre mbër yi léegi, daje bi ñuy war a daje, comme dañuy gis ne làmb ji day des pendant 4 jours à 5 jours, ñu am nañ daje face to face. Est-ce que père jëruñ loolu ñu éviter loolu ci làmb? Parce que gis nañ tamit lu bari day jur ay violence te mën na yàq sa combat.
Dafa jaaduwut. Face à face yi ñu def leen dafa jaaduwut. Bu njëkk làmb da daan am, da nga daan am même yow mi supporté mbër mi, daa nga am lu ma 2 mois yoo xam ne mbër mi doo ko teg bët. Doo ko teg bët. Mais léegi lambar lambar télévision yi sax nga woo leen vendredi, woo leen samedi, woo leen dimanche, woo leen lundi, dajee bu dul jeex. Sa lamb du am benn bës, mbër mi amatul secret bu mu am. Adversaire bi da daan respecté mbër mi ndax gisu ko, xamu ci lu mu ne. Ñun exemple la jox tey, ñun Yékini bi ñu entraîné fi écurie Ndakaaru, am na supporter yoo xam même entraînement, même am combat, ñàkk combat ci am dugg, ñëppay dugg. Amul du ñëppay dugg, looloo taxat mu të du ñëppay dugg.
Boo defee face à face tey, làmb ji bu desee parce que 3 mois ci kanam du pare nga ak mbër yi. Mbër yi kenn ku ne sa bopp ngay dem làqatu. Doo leen gisaat bésu làmb ja nga leen gisaat, nga xam ne kii mi ngi ci forme, nga xam foofu la ñu analyser. Mais léegi mbër yi dañuy làmb ci télévision yi. Te loolu promotion, ñoom dañuy yow, mais loolu du promotion. Te problème bi bëri ba man nag dama ni est-ce que du ñoom ñoo indi problème, ñoo bëgg problème? Parce que loolu laay posé, parce que loolu dafa jaaduwul, dafa jaaduwul. Sponsor même bu lay sponsor dafa am fu mu war a jaare yow mbër mi bu mu lamb. Waaye li ñuy def kii nii ay semaine ak combat gii nga dem bëgg a dajale ay mbër, amatul secret. Loolu baaxul sa promoteur bi. Kon nañ koy xoolaat baax a baax.
Keroog ñu gis li nga xamante ne mooy combat Sa Thiès ak Reug Reug, ci ëllëg sa ñu xëy leen gars yi joxe verdict ne recours bi génn na, jox nañ Sa Thiès victoire. Ñu gis yenn journalistes suñu conférence daal koy bind, mais dafa mel ne bu ñu joxe tey mooy bi nga xamante ne mooy bu leer bi.
Waaw, man bi ñu joxee, wax dëgg Yàlla, am na man ñoo xam ne dañ maa laaj. Man leen am koo xam ne dama caa xaw a bon, dafa jàppoon ne man may werante. Man ko man du ma werante ndax man kilifa laa ci làmb. Man du ma laaj, du ma dégg ci journal, du ma dégloo ci télé, du ma informé foofu, ndax man kilifa laa ci làmb ci. Man lu jógee fii xam naa mën naa ko xam direct. Ba ma fa jógee kilifa laa ci woo. Am na groupe bu ñu bokk itam, ba ñu waxee dama weddi. Am na benn promoteur ba ma waxee dama ko weddi, dama ko ne amut, ndax man xam naa procédure bi fii ni muy demee. Kon loolu moo mënta ne, ndax man nag menacé la, xam naa recours ni muy demee, xam naa ñi ko yore, xam naa tam réunion lundi ni muy demee. Lundi moom duñ ci sujet lu mel noonu. Kon bañ waxee dama ne amut. Kooku ni ma gis naa ko télé sànq, man ko man déglu leen, man dama ne du ma xool ci télé, du ma xool ci rajo, du ma déglu journal, man lu leer lay am. Ba am na ñoo xam tey même biñ kiyee PV sax dañ ma woo ni ma yow yaa nu mën a wax ñu gëm. Bi ñu waxee man leen ba ma gisee PV bi ba mu gis, xam naa xel li génn avec effectivement jox nañ Sa Thiès victoire am. Ñu koy félicité moom itam, di encouragé Reug Reug parce que démérité wuñu aussi. Vraiment wax dëgg Yàlla jaay nañ combat bi, neex na. Bon, malheureusement que liñ ciy rafet, liñ ciy ñaawlu rek mooy violence bi am keroog ak seesi ñu yàqaat, loolu rek lañ ci ñaawlu. Mais bu dee ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, ràmbali seen contrat. Te it Reug Reug ñàkkul dara, ñàkkul dara, parce que Sa Thiès sama daan aussi vraiment du démérité wul. Maa ngi doog a daanu ci làmb, mbër muy bëri da nga daanu, parce que bu ñëwoon tey warewul fulla, wanewul fayda, nit ñi mën nañ ko mere. Mais ñoom ñaar yëpp kenn ku ne joxe nga la nga war a joxe. Làmb il faut mu am ku daan ak ku daanu. Voilà, loolu rek la, mais ñu leen félicité bu baax a baax vraiment.
Ban faay per nga gis kii bi Reug Reug bëree wala bu Sa Thiès def ci biir làmb ji boo xamante ne keroog moo indi problème ci bëre bi, ci côté bëre?
Waaw, côté bëre bi, Reug Reug certes am na benn kii, benn faay bu mu def, mais dafa dugg ci pièce Sa Thiès. Dafa def ci parce que boo xoolee dafa dugg ci pièce Sa Thiès. Ni mu ci duggee mooy dafa doon sóoraale Sa Thiès ci fay yi mu doon def ci yeneen combat yi. Moom la def, moom la indiwaale si trop ba ni fay bu ko defee danaa ko daan. Heureusement Sa Thiès tam yedd nañ ko, parce que fay yi mu doon def itam bul sonde yi mu doon def yeneen combat, bu ko defoon daan dañ ko daan ba ñibbi. Du ko yëg, bu ko yëg. Loolu moom nañ ko wax mu leer, lépp jàll na. Mais fay yi mu doon def yeneen combat yi, bu ko defoon ci bii daanu ba ñibbi. Reug Reug itam loolu la sóoraale c'est trop. Laa mu ñu bëri sóoraale, mais ba Reug Reug loolu la bëree waale, maanaam moom ci faayam laa ko bëgg a daan.
Waaw, keroog waaw.
Loolu la bëree.
Dana jëm corriger Sa Thiès.
Très bien. Heureusement Sa Thiès tam wax dëgg Yàlla xëy na waxtaan ak ki mag. Waxtaan ak ki mag ba faay yooyu, heureusement boo xoolee defu ko. Man maa ngi doo gis ci carrière am mu bëre tey faay loo xam ni defu ca faay bu ko daan. Mais combat am yëpp day def erreur bu ko daan. Combat am yëpp nag erreur bu ko daan, chaque combat def na ko ci. Mais bii moom defu ko ci. Loolu rek mooy indil kii problème.
Keroog lamb ji erreur ba amul déstabilisé wul ci biir lamb ji ba ay ñoom Balla Gaye dugg see lii, parce que course bi gis nañ mu dem di dóor Balla Gaye, affaire yooyu, est-ce que loolu tamit du am du yam lamb ji mënu fa yem?
Non, Reug Reug même boo xoolee lutte simple bi, xam nga lutte simple mooy nawetaanu mbër. Day toj xol. Day toj xol. Reug Reug loolu mënu ko yëngal. Parce que nag wax dëgg Yàlla ñoom lutte simple bi dafa naa moo ëpp, xëy na moo ëpp jàmm. Waaye moo ëpp supporter yi la contre. Foofu boo fa duggee sa xol lay toj. Voilà, Reug Reug loolu mënu ko déstabiliser. Vraiment, parce que aussi champion la aussi. Wax dëgg Yàlla vraiment.
Mais fu mu jëm?
Ah, lamb ji day xale yu bari nañ. Lamb ji moom mbër mu ne am na foo jëm, nañ leen déglu rek ak promoteur yeeg kii, kenn ku ne xam nañ fi nga jëm. Kenn ku ne xam nañ fi nga jëm. Beneen bi ma ciy dool rek mooy ñu bari ñu ngi doon contesté arbitre bi.
Trop.
Arbitre bi suñu grand arbitre. Du même pas que arbitre.
Waaye contesté arbitre waaw bari na ci, parce que ñu bari ñu doon contesté match.
Xam nga nag Abu, lamb dafay tolloog sama kalaat yëpp dañ cee bari ñoo xam dañu xaar benn affaire am rek.
Dëgg la.
Ñuy wax te xamuñu règlement lu mu wax. Te règlement dafa sew. Am na ko ma waxal démb, ma ne ko yow acteur làmb nga, am na wax boo xëy waroo di ko wax, bul wax wax amateur.
Dëgg la.
Parce que booy wax da ngay wax ci xam-xam, da ngay wax ci règlement. Règlement am na ñu bëri bëri ñoo xamuñu règlement bi wax, parce que dafa ne ma ne arbitre dafa waroon soufflé waat, man ko arbitre warut soufflé waat. Mun ma non, dafa war a soufflé, mun ma am na fu mu soufflé sax, man ko doo ma génneel benn image bu mu soufflé parce que warut a soufflé.
Dëgg la.
Mun ma noo war, man ko defal ndànk, man ci règlement laay wax. Arbitre bu fekkee moo atte Mën na soufflé waat, mais arbitre attewul. Sa Thiès moo atte boppam.
Waaw, moo bàyyi.
Moo atte boppam. Arbitre soufflé wul. Même bu sit amee, Sa Thiès du yow, arbitre daf lay wax carrément ne la lamba leen di soufflé leen di boole moo leen tàqale. Kon munoo bëre atte arbitre sa bopp. Moom moo bàyyi, arbitre sifflé wul. Su sifflé wul nag, mun na sifflé pour kii moom. Arbitre boo xoolee daf la def loxo ni nii, bëre leen, bëre leen. Et puis loolu la ko règlement may. Su sifflé woon rek, règlement di dal ci kaw moom arbitre, parce que watu soufflé, watu soufflé waat, parce que sifflé wul. Boo xoolee def ni nii ay sixième, kenn deful réaction. Xam nga règlement boobu, boo fekkee yow xamuloo luy règlement nag, nga ni arbitre dafa war a soufflé wala dafa war a kii, yaa ngi ci erreur boo xam ne yow li nga xamoo ko. Te nag lamb dañoo bari ñoo xam ne dañuy wax ci règlement te dañ ci wax dëgër ci, te li ñuy wax du règlement. Kon nañu jàng règlement, parce que ku ñëw fi ñu jox la ko. Bu ko defee, buñ ko doy waxtaanee rek, ku xamul nga laaj sa morom, ñu bañ di waxee rek ci voilà xam-xamu suñu bopp. Bu ñu ko defee loolu erreur la. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Ok, merci beaucoup. Ok gars yi.